Salaamaaleykum sénégalais yi, tey ñu ngi ñëw ak Dakar Roi 221 pour présenter leen li nga xam ne xew-xew bi nga xam ne moo am fii Palais. Joueurs yi tey dañuy ñëw fii Palais pour Macky Sall takkal leen médaille. Ñu ñëw nag pour jël réaction wu sénégalais yi ak nañ leen sénégalais yi dundee 3 fan yi nga xamante ne depuis bi ñu jëlee coupe bi ba tey. Waaw, di la laaj tey noo gisee bés bi ak mbir mu yàññ bi, noo ko defaree vélo bi?
Vélo bi may kontaan si gars yi rek. Waaw, man dama bëgg Sénégal. Waaw, mais kontaan moo ma fi indi quoi. Ma may jóge ba Somone. Liggéey sama aar itam, gëm ne Sénégal dina jël coupe, moo tax may créer ba ñu toll nii Yàlla indil ñu coupe bi. Waaw, moo tax ma teew fii.
Ah, yaa ngi jóge ba Somone.
Maa ngi jóge ba Somone.
Démb yaa ngi woon ci teeru bi wala?
Maa ngi woon yoonu aéroport bi démb, maa ngi woon ci teeru te bi.
Noo ko defaree ak kan nga ko tuddee?
Sadio Mané laa ko bëgg a jox vélo bi, moom laa ko jox cadeau. Man moom, man 32 artiste la. Waaw, artiste la, xale la. Man du ma sàcc, du ma fen, comme li ma wax gars yi rek, du ma trian kenn, mais sama xel laay doxee, waaw.
Yow yaa ngi jógee ba fan pour ñëw seetaan lii, sargal bi ñuy sargal Lion yi nga xam ne dañoo indi coupe, première coupe? Fan nga jógee?
Man maa ngi jógee Somone. Waaw, depuis démb daal maa ngi Dakar, jóge Somone di féliciter gars yi. Waaw, tey jii su ma sañoon itam sama aar lu ma liggéey nii ngir ñoom, su ma sañoon ñu teg ko bot, mais may ñëw fii, police yi naan ma ay doo dugg nii, doo def nii. Ah, loolu itam metti na, te ñoom ñooñu suñu sécurité, ñooñu mën a jàppale, comme lu ma leen wax rek.
Waaye liggéey bi dina feeñ ndax dinañ ko wane ci internet bi. Yow kan nga tudd victoire bi nga xamante ne Sénégal jël na coupe bi, lan nga sentir ci sa xol jour boobu?
Waaye dama bég, sama xol bi daal moo sedd si Lions yi, parce que vraiment football nañu, football nañu pas-pas, football nañu ngom ak wane nañu jom itam ba Yàlla may leen ndam. Kon Yàlla na ndam bi jig Sénégal, ñu gën a góorgóorlu, xam ne ñoom mën nañoo jël seen coupe du monde, parce que ay joueurs lañu, seen moroom ñoo koy jël. Kon buñ gëmee seen bopp itam, lu ne mën nañ ko am ci biir football. Waaw, di bëgg gaay yëpp.
Ok, merci, ñu ngi lay jaajëfal. Nuyu waa Ndongali, Ndongali borom coupe bi.
Waaw, borom coupe bi.
Waaw, ah, yow dañ lay laaj sa xalaat ci bés bi ak depuis bi gaynde yi la gagné, naka nga ko dundee?
Non, sant Yàlla, julli si yonent bi. Ndam la quoi mu ñu Yàlla jox, dañuy sant Yàlla. Xam nga ñun ay jullit lañu, ay sénégalais lañu, dañu gëm Yàlla, Yàlla moo ñu ko jox, dañ koy sant bu baax parce que dañ ko doon ñaan. Léegi Yàlla def na may nañ ko, dañ koy sant Yàlla bu baax, xam nga, sant Yàlla, julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Yow mën nañ la laaj, yow tey kan mooy sa joueur, kan mooy sa joueur préféré?
Non, man ma joueur, franchement Sénégal laa am. Non, man du ma genre xam ne dañu tànn fii tànn fa la. Non, man Sénégal, voilà, man Sénégal mooy sama joueur. Waaw, parce que ñoom ñëpp ay joueur lañ, xam nga, ñoom ñëpp ay professionnel lañ, xam nga, moo tax ñuy dem ñu leen di supporter, jël suñu alal di jënd, jël suñu xaay di jënd si coupe bu toll nii 70 000, di leen supporter, jënd suñu lépp, xam nga, di leen supporter quoi, équipe bi la.
Yow ba gars yi gagné, ba Sadio Mané dugalee, noo def?
Waaw, dama kontaan, jubilé comme ñëpp, comme ñëpp. Waaw, billahi bégee laa def. Dama doon dajeek ay nit ñu ne ma non, dama tiit, Zil dama tiit. Man leen ñi jarul tiit. Waaw, xam nga man moom fitu gaynde laa yor. Non, man aw ma tiitukaay soxna si, man aw ma, franchement gëmoon naa leen, ñoom ñëpp laa gëm, muy Aliou Cissé, muy entraîneur beeg, muy joueur yeeg, ñoom ñëpp laa gëm, parce que ay góor Yàlla lañ quoi, xam nga, et puis dañuy fighting, voilà, loolu lañ am.
Donc, c'est une grande victoire. C'est le Sénégal tout entier aujourd'hui qui fête ses lions. C'est la victoire du peuple.
Xanaa mbégte rek, parce que bañ nekkee xale ba léegi, depuis 2002 ñoo ngi rêvé trophée bi. Comme que bu ñu ko jëlee 2022, kon dañ ciy àndal lu mbégte rek, mbégte rek lañ ciy àndal, di leen sant, di leen gërëm, parce que lii moom dañ ko yàgg a rêvé, dañ ko yàgg a rêvé. Waaw, joie bi rek moo ñu indi fii, joie bi rek moo ñu indi fii. Mënuñu leen fay, dañuy di jéem a rendre simplement li ñuy jox, mais mënuñu leen fay, Yàlla rek moo leen mën a fay.
Yow kan mooy sa footballeur?
Xam nañ Sadio Mané mooy sama joueur moom. Sadio Mané rek mooy sama joueur, Sadio Mané rek.
Maman, salaamaaleykum. Maaleykum salaam. Yaay booy, dañ la bëgg a laaj tey sa taxawaay fii ak depuis bi coupe bi ñëwee fii Sénégal, naka nga ko gisee ak naka nga ko dundee? Yéen ñi nga xamante ne dund ngeen génération yu bëri te mosoo leen dund coupe, naka ngeen ko dundee?
Ah doom, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Sant suñuy waajur, kontaan lañu def, bég, parce que lépp loo xam ne ñu ngi ko doon séentu ay at, ñu am ko tey, kontaan ak mbég. Waaye ni ma gisee Sénégal bi yoon, xamoon naa ne dinañ am coupe bi, parce que dañoo booloo nekk benn, bokk ndey bokk baay, xam ne benn bopp lañ, kenn mënu ñoo xar ñaar. Moo tax mbooloo rek mooy doole. Moo tax Yàlla may ñu lim ñu may. May ñaan yal na Yàlla tappe xol yi, ñu gën a nekk benn, bañ bañ dara dugg suñu diggante.
Ah, loolu rafet na, kàddu yi rafet na, mais dañ la bëggoon laaj yow nag, lan mooy kan mooy sa footballeur, kan mooy sa joueur si gars yi?
Sama joueur, oh, sama joueur mooy Sadio Mané ak Kalidou Koulibaly.
Waaw, kon ñu ngi lay gërëm di la sant.
Ma dama leen boole jur, parce que ñoom ñëpp liggéey nañ nag, ku ci nekk rek def nga li nga war a def. Dañuy ñaan Yàlla daal dem coupe du monde, indiwaat coupe du monde fii. Yàlla mën na ko, Yàlla nañu ko Yàlla def.
Dakar waa Dakar 21, ñun kër 86 ba léegi lañ doon yaakaar coupe bi. Ñun bu ñu juddoo ba léegi coupe dugul Ndakaaru. Ginnaaw Yàlla ak yonent bi nag, coupe bi ñëw ci suñuy loxo, suñu xarit, suñu doom di Macky Sall, di président tous les Sénégalais, mu am ndam, suñuy xale yëngu. Man daaw ma ñaanal football, waaye keroog bu ñu duggee palanti, ma romb ay mécanicien, ma ne waaye yéen ñàkk fulla, kër 86 ba léegi ba ñëw fi ngeen di taxaw fi. Mu ne maire ñaanal ma, ñaan ñu jóg rek ñu am ñetti big. Démb ci rajo Fulbe ñu ne ma ñaanal ma, ñaan ñëpp ñu ne ma maire foo ne, ma ne dinañ gën a de, coupe bi dina ñëw. Bi ñu kufra xamoon naa bal bi dina ñëw, ndax suma yaram yënguwul. Boo ma xoolee kaw ba ci suuf, kii Aline Sall la, moom laa nekkal Géejawaay, gaynde Géejawaay bi. Kii Fat Bass, maire nandite marché Sam la dëkk, macha Allah, di yaay peuple, di yaay Aline Sall ak Macky Sall. Ñu kontaan lool ci li ngeen di def.
Kontaan, kontaan ak bég rek. Waaw, di nuyu waa Sénégal yëpp, di remercier joueurs yi, waaw.
Yow, kan mooy sa joueur?
Kalidou.
Soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di delloo ziar.
Ah, yow baat bi dee na de. Xanaa yow démb ba tey yaa ngi kii jubilé?
Depuis barki démb ba tey ñoo ngi jubilé, kontaan rek, di sant Yàlla nag, dina Yàlla jërëjëf, parce que moom tam def na ci loxo loolu moom rek.
Ñu ngi lay laaj tey naka nga dundee bés bi. Depuis 3 jours nga jël, c'est la première fois nga jël coupe bi, naka nga ko dundee? Et ndax démb demoon nga si Lions yi bi ñuy ñëw?
Waaw, d'abord tout dama kontaan, damay nuyoo. Moi c'est Didi Bonheur, jóge ba Tivaouane nag. Depuis démb maa ngi fii, waaw, à cause de la coupe. Fierté laa am. Démb 11h laa fi agsi, ñibbi sama kër minuit, ma xëyaat fii, ñëwaat fii ci place de l'Indépendance, ci palais bi fii nii, rien que pour savourer notre victoire. C'est notre coupe à tous.
Yow ba Tivaouane nga jóge, waaye yéen noo leen dundee victoire bi ba Sadio Mané dugalee, noo leen def?
Kontaan, dañoo daw a daw ba xamuñu fu ñu jëm, daw a daw a daw bu kenn xamul foo dugg.
Victoire bi moom kontaan rek, parce que sunu jarbaat yi moom vraiment li ñu defal moom mënuñu leen a fay. Ma xam nga man ba ma amee âge bi taxaw taxaw fii 2 heures ba léegi, contentement la rek. Waaw, di fier nekk sénégalais quoi. Di ñaan nag président bu demee bay teral xale yi, mu boole ci waa 2002. Waaw, vraiment ñoom ay jàmbaar lañ, parce que ñoom ñoo motiver xale yi quoi. Di ñaan Yàlla nag coupe du monde ñëw fii, incha Allah.
Yow, kan mooy sa joueur préféré?
Man Diallo. Diallo, oui. Diallo mooy sama joueur.
Salaamaaleykum sëñ bi, ñu ngi lay nuyu di la laaj naka nga gisee bés bi ak lan moo la man lan mooy sa teewaay tey fii.
Maa ngi nuyu ñëpp, di bëggee, di ziar, di ñaanal ñëpp, di wax ñu ndam ne Yàlla nañu jig. Lépp rafet na, xaar nañ ko ay at, Yàlla tey la ko tudd. Lépp rafet na, mënoo xàmmee opposant, mënoo xàmmee ku nekk ci pouvoir, mënoo fee gis beneen benn drapeau. Benn drapeau nga fi gis muy vert jaune rouge, étoile bi ci digg bi. Kon xam nga ne neex na, ñu ngi koy savourer encore une fois. Yàlla nañu jig. Mais di am benn message bu may lancé, mooy que ni président de la République laa koy adressé, ak bu ci mënul jot, ku ci mën a jot na ko ko jottali. Ñu ngi kontaan, ñu ngi bëgg, ñu ngi ree, ñu ngi kaf, ñu ngi lekk, ñu ngi naan, mais dafa am sunu sept soldats yoo xam ni ay Sénégalais lañ, ñu jàpp leen Casamance. Bu ñu savouré sunu victoire ba fàtte leen, ñooñu ay Sénégalais lañ comme ñun ni ñuy kontaanee di bëgg. Ñooñu tamit dañoo war a kontaan di bëgg, parce que dañoo dem Casamance pour xeexal ñu, ñu jàpp leen. Di ñaan président de la République lu mu ci mën a dox bañ bàyyi leen ñu ñëwaat delluwaat seen population dina gën. Maa ngi tuub di jégalu bu baax a baax. Merci beaucoup.
Ñu ngi lay nuyu di la laaj nan lan mooy sa teewaay fii ak ban mbégte nga am.
Ah, man moom, de ma part, vraiment, man Bamba Dieng kese moom ma indi fii, puisque c'est mon fan et que je suis très contente daal. Mënuma exprimer sama sentiment fii nii, puisque là su ma waxee rek damay jooy. Merci beaucoup.
Ah, door nga sa vert jaune rouge.
Waaw, gis nga de, ñu ngi jóge ba Tivaouane Peulh, depuis fajar lañ fi ñëw ba léegi. Wóor na Yàlla, depuis fajar ba léegi lañ fi ñëw toog fas yéene sabar suñu gaynde yi rek. Billaay wallaay. Waaw, di ñaan Yàlla nag jàmm rek. Waaw, di ñaan Yàlla jàmm, Yàlla mayaat ñu ko, ñuy gën a ñëwaat fi di ko defaat waat. Billaay wallaay.
Yow, kan mooy sa joueur?
Ah?
Kan mooy sa joueur?
Man Gana rek. Billaay kese. Gana kese.
Waaye waa Tivaouane Peulh, nan la ñu fetee mbir mi?
Kontaan lañu def, seen xol yi sedd. Ñoom ñëpp bu ñu mënoon ñëw fi dañuy ñëw. Billaay, ñoom ñëpp bu ñu mënoon ñëw fi dañuy ñëw. Instant bi seen xol yaa ngi sedd guy. Waaw, man maa leen toog leen, ma dinaa leen ñëwal. Billaay wallaay.
Merci beaucoup.
Ñu Tivaouane Peulh la ñuy jógee, ñu ñaanal suñu gaynde yi. Andi nañ ko ren jii nii, déwén bu ñu demee nañ ko indiwaat encore. Ñu dem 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 ba toll ak Égypte ba raw ko sax, incha Allah. Dem coupe du monde, jël coupe du monde, andi ko Sénégal. Waaw.
Wax sax mënuñu ko wax. Billaay walaay, ba metti mais dara.
Ah, merci beaucoup.